Pour ñu natt sa njullite, dañuy natt sa làmmiñ d'abord, parce que làmmiñ bi ko Yàlla bindee, xam ni lu yàqu moo ko yàq. Sunu Borom nee na pour ma sécuriser ko, moo waral ma wutal ko ay bëñ, 32 dents yi nga am. Sunu Borom nee na jubluwuma ci dara. Nit mënoon nay lekk, kàttanu Yàlla romb na loolu, nit di lekk te du am ay bëñ. Waaye sunu Borom fexe na moom Yàlla ba jël 32 dents toftal ko ci diggante bi, def ko ay soldaar pour ñu garder làmmiñ. Loola doyatul. Sunu Borom nee na walisaanan wa shafatayni wa hadaynaahu najdayni. Ma indi ñaari tuñ pour mu téye làmmiñ ba du wax bitis. Te tey la làmmiñ gën a mën a tas mbokk. Li fi yàqu lépp, làmmiñ a ko yàq. Moo tax pour ñu natt sak njullite, dañuy tester sa làmmiñ nu mu def ak population bi. Ñaaw làmmiñ, wax ju bon, tas mbokk, jële fii indi fii, yépp làmmiñ a koy def. Moo tax Alxuraan wax ni ëllëg yowmal xiyaam, bu Yàlla di auditer cër yi, day laaj cër yépp ba mu des làmmiñ. Ñu ne Yàlla, pourquoi doo laaj làmmiñ? Mu ne dafa tàmm fen ba boo ko njëkkee laaj du wax dëgg. Moo tax may laaj yeneen cër yi. Al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun walaw nashaau la tamasna ala ayunihim fastabaqu sirata fa anna yubsiruun. Yàlla nee na ëllëg danaa laaj bët, tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ, cër bu ne danaa ko laaj loo mas a def ci àddina. Bu may laaj cër yi, damay poñe làmmiñ, parce que làmmiñ bu waxee du wax dëgg. Waaye gis nga, boo fexee ba not sa làmmiñ ba kàddu bu ñaaw duñ ko dégg ci yow, sa làmmiñ du jëw, sa làmmiñ du fen. Yi fi yàqu yépp làmmiñ a ko yàq. Ba ci cat, cat yi ñuy wax, mais cat lu koy def lu dul làmmiñ? Yonent bee ko waxoon. Yonent bi moo waxoon ni al aynu xaqun wal lisaanu xaqun. Seyduna Muhammad nee na na ngeen moytu bët, moytu làmmiñ, ndax dana yàqal ku warul woon a yàqule. Yonent bi nee na genn wàllu ci sama xeet ñu faatu, dara reyu leen lu dul cat moo leen rey. Yonent bi moo ko wax ne na ngeen moytu cat ak làmmiñ. Toog ba mu yàgg moom Seyduna Muhammad mu ne al aynu xaqun wal lisaanu xaqun. Moytu leen bët am na, moytu leen làmmiñ am na.